Lislaamu anta muniiru. Kon Sëñ Tuubaa mooy mbégum lislaam. Mbégum lislaam bi mu nekk nag, ci weer wii la gën a feeñe. Ndax weer wii li ci lislaam am ci réew mi ak ci bitim réew, yaakaar naa ni mosu ko am ci weer.
Déedéet.
Kon nag sëñ Bay, lan nga ñuy duggal ci Cheikhul Khadim, ci li ko Yàlla defal ci weeru safar?
Jërëjëf sëñ Gaawaan, jërëjëf sëñ Muudu Galas Mbaye, njàng mi neex na lool te am solo te daw yaram lool. Waaye li sëñ Gaawaan wax itam, xasida gi itam dëppoo ak weer wi, dëppoo ak jataay bi. Muy xasida goo xam ne sëñ Tuubaa ngi ko taalif ci Ndar, bi nga xamante ne ji départ na jëm ci géej gi. Nga xam ne ci biir xasida gi sax mi ngi ci wax doxin week fa mu jëm ak li mu bàyyi ginnaaw, xusóori xalat, yooyu yëpp mi ngi koy wax ci biir xasida gi. Nga xam ne xasida la goo xam ne bi mu ko taalifee ci Ndar te dajeeg magi Ndar ñi ñëw bëgg a def intervention ngir bëgg a dox diggam ak tubaab bi, te jiitaloon ci Alaaji Muudu Njaay Jóob ma Muudu Njaay maa béy. Bi ñu waxee ba pare, Muudu Njaay maa béy sax doonu loon am murit, waaye Sëñ Tuubaa aslëf la rocc ci xasida gi jox ko, ne ko damay liggéey, dinaa delsi te dinaa la fekkaat, doo faatu ba may delsi. Te boobu mi ngi Ndar war a départ. Moom la sëñ Moussa Kay junñi naa bisub keroog la jëkk a feeñal xar baax ngir Muudu Njaay maa béy la woolu cim taax woon ko assuré na ko yaa may seere, damay liggéey yi lee ma del si jéeri, te fekk ba may dellu si doo fi faatu. Loolu mooy garantie bi mu ko jox, danaa la fekkaat Ndar li lay ayaatu. Nga xam ne dem na dikkaat war a defaat décharge bi Ndar, fekk fi Alaaji Muudu Njaay bi maa béy. Nga xam ne bi mu yégee ne sëñ bi ñëw na, moom daa gàddu assur yi tàllal koy daw ci mbedd Ndar ya naa ñëw na de, moo ko waxoon, moo ko def. Nga xam ne dinaa wax sëñ Gaawaan ne sëñ Tuubaa bokk na ci lu ko wutaleek gaa yi Yàlla yépp, waaye rawatina nag ci continent bi mu nekk, muy dem delsi gi, maanaam baatub delsi. Nga xam ne ba même biir wax ji sax day wane ne dem gi moom ak delsi gi lay lëkkale. Mu ne fii ka zahabi, da ngay gis mu ne fii ka iyaabi. Biir xasida yi da ngay dégg mu ne ijaal rujuu'i ilaa xawmi, léeg-léeg mu ne yassir rujuu'i li Tuubaa. Nga xam ne baatu retour da ko utiliser, te moo ne day dem moom du garaw, du xar baax, waaye delsi gee xar baax.
Dëgg la, kenn musa dem dikk.
Déedéet. Sëñ Ibrahima Mbakke nga xam ne bi sëñ Tuubaa ñibbee àjjana da koo feeñu ginnaawam ne ko demal mottali ma li des ci tukki bi, jamono Cheikh Mamadou Fadal. Nga xam ne moom fu sëñ Tuubaa jaaran jaar na fa. Keroog bi mu àggee Gabon, ci réew ma sëñ Tuubaa nekkoon, dafa fekk mag mu nu yax Sàmba Njaay, mu am 100 at yu manqué ñeent, 96 at. Sàmba Njaay ba fa sëñ Tuubaa di nekk waxambaane la, bokkoon ci waxambaane soldaar yi doon garde sëñ Tuubaa. Bi sëñ Tuubaa di waaj a ñibbisi ci réew mi, dana ko garabi mango yee di juróom-ñeenti mango, bis bu nuy dee ba des genn mango naa ñëw fekkat la fi. Keroog bi sëñ Ibrahima Mbàkke ñëwee, ñu ñëw ci Sàmba Njaay ne ko doomi Cheikh Ahmadou Bamba ñëw na, dañ leen doomam ñëwut, moo ñëw, ndax moo ne ma woon mango yi bu nuy dee ba des genn danaa ñëw, te genn képp ci des doomam ñëw, kon doomam ñëwut, moo ñëw. Waaye Sàmba Njaay bi mu ñëw Cheikh Ibrahima Mbàkke, Cheikh Ibrahima Mbàkke daa Sàmba Njaay daa jooy na ko sa baay bay góor bi muy ñëw fii, fii la ma fekk, ci garde yi laa bokkoon, diggante poste lo di maag lambar na mosuñu fee tàggoo ba duudu merenu na ko tund yi fi sa baay ma sa nekk maag moom. Jataay boobee ca la Sàmba Njaay génneel 100 mbubbi góor ak 40 yu tubaab ba sànki woon, daan ne ko ñoom ñi 100 mbubb yi ak 40 ñëpp tubaab bi leen song, rey na ñëpp, sa baay rekk des. Jalal ko mbubb yi ba ma 100 mbubb ak 40, 100 góor yan sànke woon ak 40, seen mbubb yaa ngi, yow sa baay mooy pànk. Nga xam ne mel na moom masa moo masa dem dellusiwaat. Waaye sëñ Gaawaan, sëñ Tuubaa yi du ko yéeme, ndax daa doon koo xam ne liggéey bi nga xam ne moom la liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bis bi ak weer wi ak sëñ Tuubaa li mu porté ci adduna bi, yonent bi lay wone importance am mooy kan. Sëñ Tuubaa nee na jiitoog yonent bi ak ñàkk nawleem, nee na ci man lañ koy xamee. Taxaddumul muxtaaru afdalul basar salla alayhi man bi yumnihi nasar taraawu fiya ayna kulli man nazar. Nee na ku bëgg a xam ne yonent bee jiitu, moo nekk ca kanam, amutam nawle, sëñ Tuubaa nee na xool ma. Suñ présenté Cheikh Ahmadou Bamba ba pare, ñu ne kii mooy kan? Ñu ne kii mooy Xaadimu Rasul. Ñu ne waaw, maxdum bi moom anamu? Ñu ne kii liggéeyal yonent bee mel nii, waaye yonent bi ku mu doon? Nga xam ne xoolal fi mu ne coow li ak riir mi, nga xam ne fépp sëñ Tuubaa ko occupé. Léegi nga xam ne nag kenn doon liggéeyal ku mu doon, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne jii moom la mas a jox léppam. Nga xam ne fi mu ne weer wi nga xam ne nii mooy weeru safar, ci la génnoon dem tukki. Ndax xam nga fi mu ne sëñ bi boo xoolee Mbàkke Kajoor bi way juróom làqoo, dafaa def at taxawal yoon wi. Ama sasin la bàyyam wàcc 1300 ci gàddaay gi.
Ci déwén sa di ama asash mu taxawal yoon wi. Bi mu taxawalee yoon wi, yonent bee ko feeñu, jox ko ndigal ne ko soppil doxiin wi, bul yemate ci njàngaleem kese, waaye yaral sa teel bi yi ci yitte, te yitte mooy murit gi xew. Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Newu ko bàyyi leen njàngaleem, waaye dana ko bu ci yem, dana ko wa rabbi kullu waxidin minhum bi ma yaliqu bi.
Sëñ Tuubaa dafa doon jàngale, ndax jàngale na ci daaray baayam.
Waaw, jàngale na ci daaray baayam. Même bi baayam wàcceeb liggéey sax, at mu njëkk bi yëpp jàngale dong lay def.
Moo yor daara ja.
Moo yor daara ji, soppiwu ci dara. Ci déwén si nag la ko yonent bi feeñ wax ko lii.
Xam nga li gën a yéeme sax, doguma la. Bi mu taalifee ma bi mu bindee Mawaahibul Quddus ci daara yi Sëñ Mor Anta Sali, boobu waajuram bu tedd bi nga xam ne Sëñ Tuubaa wax na ci moom, nee na mooy sangub jamonoom. Loolu nag Sëñ Tuubaa lañ koy gëmee, ndax sëñ bi mënul woon a feeñ ci ku dul ki gën a kawe ci jamono. Nee na ko la anta imaamul jiili xat fuxtoo maan. Loolu wax Maam Mor Anta Sali.
Waaw, dëgg la.
Ca bayit yam ko doon wax naan ko ayaa man bal ahkaami yaa xawsu dalili, ayaa xub yaa naamoosu yaa xubba zal jiili. Ci biir way ya la anta imaamul jiili xat fuxtoo maan, loolu lu ko gën a rëy amul.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaye bi sëñ bi bindee Mawaahibul Quddus, sëñ Mor bu ko jàng ci biir. Sëñ bi gàntal nag. Ni ko xaaral ma jàngal ko sëñ daam, sëñ daam jàngal na ko.
Waaw, ndax teggin yooyu.
Looloo waral xoolal, xam nga li muy xam nga loolu day jàngale ni moom du ko jàngal. Ndax al adabu afdalu min al ilmi. Dafa war ni teggin a gën xam-xam.
Dëgg la.
Yori teggin moo gën xam-xam.
Dëgg la.
Wa kasratul ilmi bi xayri adabi. Kon ay teggin mooy lépp.
Mooy lépp, dëgg la.
Sëñ bi ko jàngalee sëñ daam, sëñ daam jàngal ko ko. Dégg naa sëñ daam daana wax naan ku dul man maa la gën a dégg téere bi, ndax ki ko bindee moo ko jàngale ba. Sëñ bay foofu nga nekk ci sëñ bi ni mu doon ne daara.
Waaw.
Jàngale ci daara yi waajuram. Ba waajuram nelaw mu sos yoon wi.
Waaw, waajuram nelaw nag mu porté combat bi waajuram yoroon at moo xam ne li baayam doon def dong mu lay def. Ci déwén si nag la ko yonente bi feeñ wax ko li ma ko wax. Jamono jooju mbooloo mi daa bari lool, ndax sëñ Basiiru boo demee ci Minanul Baaxil Xadim day wax ne daaray sëñ Mor Anta Sali jamono jooju wa kaana madrasatuhu tilka min aktharil madarisi talaamisatan wa ashharuha. Jamono jooju daaray sëñ Mor bokkoon na ci daara yi gën a nëri ci réew mi te ëpp ci dong, nga xam ne fu ne la nit daa bàyyi koo di jàng si. Waaye bi sëñ Tuubaa bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, mbooloo mi di jàng si bari lool, sëñ Tuubaa day génn jàkkaarloo mbooloo mi daal di def ñaari discours yu gàtt, ndax dana ala man kaana saxibana li taallumi fal yartaxil wal yawi li jinsihi min xaysu saa wa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina wal yaqum bi amrina. Bis ni ki tey ku fi ñëwoon tam njàng la yëkkati la, jàng kese tax laa jóg, bismillah, yéwi naa la, jox naa la ndigal, demal seeti sëriñ buy jàngale mu jàngal la. Ku bëgg li ma bëgg nag pareel ngir dox sama doxin te tënku ci samay ndigal te diglu. Cheikh Mahamadou Lamine Diop Dagana nee na daara ji baj baji coow li bari lool. Ñu ne alwusulu ilallahi bi duni taalim, luy àgg ci Yàlla ci lu ti téere, ndax xamuñu ko woon. Xam nga léegi li xew fi mu ne nii, nga xam ne da ngay nekk sa liggéey wala sa yitte, yor sa xasida di duruus, lu la yàqal sa benn activité ba pare nga mën a àgg ci Yàlla te doo ci daj benn coono bi amutoon. Bu njëkk da nga daan tëju di taali cuuray di taali dóori per lu ne nga dugg ci. Léegi nag sëñ Tuubaa ñëw nag ne tuwassilu aqlaami ilallahi abida bilaa xalwatin.
Wallaahu.
Waaw, bilaa xalwatin moom moo ko séparé ak ñee.
Cey.
Wallahu abxaa kama axna. Léegi bi sëñ Tuubaa ñëwee nag indi lii nag te xamuñu ko, moo tax sëñ Moussa Ka ne ko ngirum tarbiya ngi xew ci saw jant yaa ko def, pajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mos ko fii Tuubaa. Ku ci bañ a ànd ak Bamba xam naa du ko xamul ne ak gumba gisul jant yéem naa Sëriñ Tuubaa. Misaalum rasulullahi mooy mat gu duutu sew, matuk sayyidul kawnayni lan jox Sëriñ Tuubaa. Daan na ko géñoon naa ne yaay wuutaatu njol makka ci defar ka koy sikki sakkaaréere jagle Sëriñ Tuubaa. Kon tarbiya gi sëñ bee ko fi indi, lu ko jiitu xamee su koon. Léegi bi sëñ ba xëy lii nag, sëñ Modou Lamine nee na lan la nga gis koo xam day jàpp ci loxo mbokkam ne ko nan dem, boo fi desee da ngay tardé, daara ju amul daa mooy lan, fépp mbokkam yóbbaale. Nan la nga gis koo xam day jàpp ci loxo mbokkam ne ko tee ngaa toog nu diglu ko, kii kat bu dul dara mbaax gi nekk ci moom ak maandu geeg ragal Yàlla gi lu mu woote war naa mën a ne, nan toog diglu ko. Nee na sëñ bi ne tekk bàyyi leen ak seeni xalaati bopp ba daara ji dal. Ajjuma jooju di 27 fan ci weeru koor, ñetti taalibe la sëñ Tuubaa am: sëñ Adama Gueye jébbalu, Cheikh Ibrahima Sarr Diagne, Cheikh Massamba Diop Sam. Waaye ajjuma ju day waar la nag, ndax am na magi murid yooyu ñëwugun, am na ñooñ ñi ngi feen waaye woote bi fekku leen fi. Cheikh Amadou Fadiama Ñang fekkoon na ko ci daara ji, waaye woote bi bi muy am fekku fi.
Sëñ Ndaam sëñ bee ko yónni woon.
Waaw, te Amadou Fadiama Ñang bi mu ñëwee sëñ Tuubaa ne ko am na loola fi woote, mu ne ko lu mu doon, sëñ Tuubaa wax ko ko, mu ne ko ah joxe sa bopp Mbàkke dina ma tis ngir yetti yëf. Sëñ Tuubaa ne ko lu tax? Mu ne ko xaafisul Qur'aan laa alxuraanul karim, fatiha, baqara ba minal jinnati wan naas dara fëttuma ci.
ci
Mu ne ko ak ban? Mu ne ko aalimu kullu fannin laa, xeeti xam-xam yépp peeg naa ko.
Boo ci lamb géej laa ci.
Ni'mal imaamu imaamul muslimina ma Fadiama ñankal samsu xat zahara.
Ahmadou Fadiama. Mu ngoog.
Loolu la ko sëñ Ibrahima Diop.
Loolu la ko Almashari wax.
Sëñ bee bari gaa.
Waaw. Sëñ bi ne waaw.
Laa ilaaha illa.
Sëñ bi ne ko ak ban? Mu ne ko ba pare nag sama njowaan gii lay soon waa mala ul axlaa ña ca kaw di diyaale ma du ko dégg.
Lu jiitu muy jox boppam sëñ.
Waaw, bi ko sëñ bi nekk ay jébbalu la koy tegal condition yi. Sëñ bi ne ko ak ban? Mu ne ko ñeenteel ba mooy as gor la. Sëñ Tuubaa ne ko yépp nga wax de baax na, waaye nag di dégg diyaale ba am na lu ko ëpp solo, muy bala ñoo diyaale di lu ko yëgal ak fekke jataay ba te jaayante koy maye. Nee na bi ma ko sëñ bi waxee nag mel ne wax ji daa am lu mu àndal dugg sama xol, nee na ma jaayante. Waaye waxtu julli bi mu jotee Cheikh Amadou Fa nee na damay jël satala ge mel ne luy soññ sëñ bi. Nee na am bis bi sëñ bi bëggee dindi loolu ci man, nee na waxtu yi daa jot rek sëñ bi ne ma doxal nu julli, nee ma sikki sàkk, mu ne ma ndigal la. Bi mu taxawee ci kanam sëñ Tuubaa bi ñu ko leqaamalee bi mu bëggee tare faatihatul kitaab, sëñ Tuubaa daa rocc lim yor mënta jàng faatiha.
Mooy borom yëf yi de.
Waaw, mu dagg julli gi jox loxo sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne ko nu tas la takkaat la wala nu cuut la. Nu tas la takkaat la mooy nu dindi li fi nekk lépp formaté ko dara duutu fi des, wala nu cuut la renforcer la bàyyi la nga dem. Mu ne ko Mbàkke tas ma takkaat la.
Moo gën a wóor de.
Mu ne ko Ahmadu, nit boo ko bëggee jox ngën ji ñam te fekk ko mu regg ci cox nooy def? Mu ne ko wàcculoo. Sëñ Tuubaa ne ko noonu laa lay def. Diiru lu Cheikh Amadou Fadiama Niang di tërbiyewu mënta tare Faatiha, lépp la sëñ Tuubaa supprimé ay at. Bi sëñ Tuubaa noppee ba ne Ahmadou Fa feesal na, woo leen ko mu ñëw. Bi mu ñëwee daa fekk sëñ bi àgg suuf, sëñ Tuubaa da ko ruuf loxo bi ànd ak moom jóg, ñu àggaat suuf, jóg àggaat suuf ba ci yoonu ñetteel ba. Nee na yoonu ñetteel bi ba may ànd ak sëñ bi ñëw, nee na la yëg ne alxuraan ji delsi na, yëg ne xam-xam bi delsi na. Nee na dégg malaayika yi di diyaale ca kaw naa nekk leen Ahmadou Fadiama noppi. Bi mu noppee nag la ne yoon wi dem def ak dindi rey ak dekkal, ku dul sëñ Tuubaa mi moom yoon wi daqoo ma ci, daqoo ma ko, ku dul Cheikh Ibra Fall maa yow yoon wi kare yu bopp lañ ci niroole, waaye du ma sa morom. Bi sëñ Tuubaa noppee ci moom loolu la wax. Sëñ Daam Abdourahmane loo sëñ bee ko yónneen mu Ahmad ànd nag ci Amadou Gueye jëm mooy moo tax fekkewul bisub jaayante ba. Bi mu ñëwee sëñ wax ko ko mu jaay mu jébbul. Sëñ Mandumbe daa màjjaale woon, mi ngi woon ci daara ji waaye jaayante bi daa fekk mu màjjaale. Bi mu ñëwee sëñ wax ko ko mu jébbalu. Bu dee ku mel ni sëñ Mbàkke Buso mi ngi doon jàng xam-xamu miraas te Ngéej Fall fekk ko fi woon. Sëñ Daaru Asan Njaay daa génnoon fekk ko fi woon. Cheikh Ibra Fall nag ñëwagut ci kër sëñ Tuubaa gi, waaye jot na annonce. Suñ borom xamal na ko nag ki la moom nag woote Bay wax ne yàlla mi ko moom moo ne ko Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe.
mus naay xibaar ak njébbaloom. Cey.
Sëñ Maxtaar Mbay Kere taxaw ca dexu Ndar ga di xaar lu ko yóbbu, mu jël lu ko yóbbu jàllale ko mu jànge, ngelaw fekk ko fay dugg ci noppam naa ko Maxtaar Mbay, Maxtaar Mbay, Maxtaar Mbay, ba muy ñettoon mu ne ko doxal wuyu ji Ahmadou Bamba. Mu laxas di wëri sëñ Tuubaa. Cheikh Alioune Touré baarakallaahu aw niira koy topp naa ko Alioune Touré Ahmadou Bamba la moom doxal wuyu ji ko. Moom itam mu laxas wuyu ji sëñ Tuubaa. Cheikh Ahmadou Diaw Paxa nee na suñ borooma ne ma li kulli zamanin waaxidin nuqtada bii, jamono ju ne kenn lay wuyu te wuyu na Ahmadou.
Sultaanul arifin.
Waaw, moom itam mu laxas. Kenn ku nekk nag am na ilham bu la sëñ Tuubaa faxe ci gaa yu
sori. Al Xadimu ibnu Anbali moo wax loolu de.
Baax dal mamaati asbali.
wala mamaati
Waaw, ci njaareem la ko waxe woon.
Ponk la ngoog de.
Waaw, ci njaareem la ko sëñ Tuubaa woo, ci la doon waxee wax jooju. Mag ñi ñëw nag sëñ Tuubaa tàmbalee notion.
Nituk ordinaire wuy si wu ko.
Déedéet. Wa kam rijaalan ila mawlaaka xat wasalu bi fay di nuurika yaa mawlal muridina.
Waaw, rijaal yi rek ko.
Waaw, sëñ Moussa Ka ne ko sa dong, sëñ Bay Jaxat ne ko sa dong yi nga àndal rek ñoo gën sëriñ sa woon.
Wallahi wax na dëgg.
Bu bis penc bàyyi ngeen xam ne wax ji ju wér.
Nee na li baax lépp yàlla jox na ko.
Waaw.
Xustu mawaahibal kiraami turra la daa taxarubin kafaani
sharra. Mbàkke Kajoor murid yi ñëw jaayante nag bu amub lim tàmbale doxal tuuti ñëw Mbàkke Bawal. Cheikh Ibra Fall ak nam doon doxee am ñoo xam ne mënatuñ koo dékku. Sëñ Tuubaa xam ne tuxuteel kenn gën tuxuteel mbooloo, mu ñëw sanc Daaru Salaam. Moom la jëkk a sanc ci dëkk bu mokkal moomal boppam nag.
Suñ dëkk.
Seen dëkk ba Dasas la ko sanc.
Fiñ dëkk.
1304.
Alhamdulilah.
La ko sanc ci gàddaay gi. Nekk fa ñaari at woo rakkam ja di ab soppeem di ab taalibeem bu mu gërëm muy Maam Cheikh Anta Gaawaan. Rafaatale ko mbooloo ma muy 99. Mu ne ko boo ci bokkee muy 100, mu ne ko mu rafaatale ko mbooloo ma ñëw sanc Touba Wasas. Touba nag fi la préparé tukki bi. Ndax Touba bi mu ñëwee Wasas la ko sanc 1888 di 1306. Bi mu agsee Touba ci la tàmbalee taalif xasida yi nga xamante ne ji xasida gu ci nekk Cheikh Moussa Xer Mbay daan wax ne mën naa gële ci yàlla. Ndax daa ñëw Touba rek installé samp ci digg bi, muy fii jumaa ji nekk moo nekkoon këram. Sëñ Daam Abdourahmane Lo fare ko ci wetu ndeyjoor ga muy ndaamaatu.
Daaru Alimul Xabiir.
Waaw, foofu la sancan daaram yore mbooloo. Bi mu sancee ndaamaatu, Cheikh Ibra Fall sanc ci sow bi muy Touba Fall ànd ak mbooloo. Cheikh Amadou Cheikh Ibrahima Sarr Diagne fare ko ne, Cheikh Massamba Diop fare ko ne, sëñ Touba samp ci digg bi. Ñuy tër bi sëñ Touba tàmbalee taalif xasida yi, foofee la taalifee raaya qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jarraaru.
Saadatul muridi.
Waaw, taalif fa innamal ahmalu binniyaati xuqal bukaau ala saadaati amwaati tabakil araadi alayhim ka samawaati.
Taalif Fawzayni, alhamdulillahi alkarimi zil minan ala istighali bi furudin wa sunan. Taalif miimiya, alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli raynin wa bi rahmani qad alima. Tàmbale nag di taalif xaside yi boole uur bu njëkk moom Tuubaa da leen di liggéeyloo.
rek war nañoo xam
Waaw, fi mu ne génération boobu jëkk a jaayante ak Sëñ Tuubaa ñëpp, Sëñ Tuubaa da leen di liggéeyloo xidma rek, liggéey yu tar. Léegi nag bi mu demee nag ba am Tuubaa juróom-ñaari at, Tuubaa nag li mu koy bëgg-bëgg juróom-ñaari at la fa dëkk. Daana wax ne jàpp naa ne nattu bi gën a rëy ci samay nattu te kenn ku ne mënta ñàkk cat mooy sama cat, mooy ñàkk nekk Tuubaa di jàngale alxuraan. Atum juróom-ñaareel bi bi muy mat weeru koor bi ci lay def i'tikaaf ci jàkkay Sëñ Mbàkke Madina ji nekk Daaru Xuddus. Bi mu nekkee ci biir jàkka ji muy fukki fan yi mujj mu sax ko ci jàkka ji, Muhammadu Rasulullaah fekk ko ci jàkka ji ànd ak mbooloo muy waa ahlu Badr Kuréel bi nga xam ne nag ñoo gën ci xeet wi, ñoo ci gën a kawee daraja.
sallallahu alayhi wa sallam.
Laab yi doon génn ci seen fuuriitu fas ñoom waa ahlu Badr rek, bu ñu ko tegoon ci balance, jëf-jëfi wàllu yu kamaal teg ci balance, fuuriiti laab mi wat nga xam ne ñoo ñi gën a rëy. Bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàllee ñoo jëkk a ramm yowmal xiyaam ci xeet wi. Bi mu ànd ak ñooñu nag ñoo ñi njëkk a mbaa yàllaatam. Sëñ Tuubaa gis leen ak seen jëf ni mu rëyee, bi mu waxante ak yonent bi, yonent bi ne ko Ahmadu loo bëgg? Mu ne ko xanaa bokk ci ñii la dar di kenn ci ñoom, saa boo geesoo gis ma. Foofu sëñ Gaawaan nga xamee yitte sëñ Tuubaa, demande boobu kenn mësu koo dugal.
Yitte ju kawe. Kenn mësu wax la yonent bi loolu.
Déedéet, te kenn mësu koo ñaan yàlla. Te pourtant yàlla bindut fenn wala mu wax fenn ne duma ko maye de. Waaye sëñ Tuubaa aalil himma la, yitte ji rëy te kawe, li ñuy wax rëy bët ci yàlla. Moom la def. Yonent bi daal di koy gàntal ne ko Ahmadu lii mustaxil la, dafa jomb. Lii bu doon buntu tëj nañu ko. Ñii dañoo tuuroon deret te anam ban tuuree woon deret kenn mënatu cee tuur deret. Yow nag fii nga taxaw di wax ak man sa 40 at manqué na ñetti weer. Te xut bu zaman góor yàlla du ko doon te amoo 40 at. Bàyyil ma tëbal la ñetti weer yi mel nam yow nga masa doon xut bu zaman te amoo 40 at nga bàyyi fi lii. Ngir nattu yu tar yi jàpp naa ne boo ci duggee doo ci génn te sama xarit nga, sama soppe nga, sama féete nga, cër bi nga am ca man nëbbuwut, kon ba fi lii. Sëñ Tuubaa ne ko li nga ma tànnal baax na, neex na ma, xut bu zaman neex na ma, waaye sama bët jël na ko. Li ma bëgg daal mooy di kenn ci ñi. Sëñ Xamsatu Jaxate nettali na boppam ne, te sëñ Xamsatu Jaxate ak sëñ Abdou Karim Touré kenn ku ci nekk sëñ Tuubaa la nettali tukki bi boppam. Sëñ Abdou Satu Jaxate moo nekkoon bëkk néegam gànnaar ba, sëñ Abdou Karim Touré moo nekkoon bëkk néegam njaareem bi. Sëñ Abdou Satu Jaxate nee na sëñ Tuubaa ko nettali boppam ne ko Xamsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama sang ba yaari yoon la ma fekk Daaru Xudduus. Daan ne ko ndax yoon wu njëkk ba ma waxante ak moom ba mu xam ne ci lii sama bëgg a ngi ci sax naa ci, dana ma bu ëllëgee nu daje fi. Daan ne ko Xamsatu, sëñ Xamsatu ne ko Mbàkke, mu ne ko Muhammadu Rasulullahi di bi muy ñëw yoon wu njëkk wi maa ngi koy séen, waaye am na lu mel ni kiiraay dox na sama digg ak moom, mënuma koo laal, damay seen jëmm ji rek. Daan ne ko Xamsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yoonu ñaareel bi nag bi muy ñëw daa ñëw ba suñu yaari bëti oom sësoo, sama yaari bëti oom sës rek ci yaari bëti oom yi Rasulullahi Sëñ Amsatu Jaxate ne ko ëskey, mu ne ko waaye Xamsatu teewul ma am lu ma naqare keroog ca jataay ba.
sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Amsatu ne ko moo Mbàkke boobu jataay lu la ci war a naqari, gan gu toll ni Rasulullahi ñëw ba seen yaari bëti oom daroo, lu la war a naqari ci jataay bi? Mu ne ko Xamsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ku mel ni Ahmadu xamul lu may Rasulullahi, bëggul lu may moom, di ko woy ci guddi ak ci bëccëg gi. Tey nga am gan gu toll ni Rasulullahi mu kaala wala mel ni kaalug summuur, muur xar kanam bi ba mu daj, mënumaa gis dara ca xar kanam bi. Xamsatu loolaa ma naqari ci jataay ba. Daa ne ko Xamsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waaye bi ma xoolee ba xam ne aw ma pexe, mënumaa gis jëmmi sama sang bi, mënumaa gis xar kanam bi, ca saasa nag laa dal di sadd xasida ak Sullamul Wusul fi thanaa'i ala nabi rasul.
Muy alaaman.
Muy xasida ak alaaman alayya wa lastu sadih lahu kulla aamin hadaya madih.
Ci
Ne ko Xamsatu, sëñ Xamsatu ne ko Mbàkke, mu ne ko ma tàmbalee tagg xasida gi nag di ko jóor Rasulullah.
Ilal Mustafa
di tagg xasida gi di ko jóor Rasulullah.
Shafi'an nasih.
Waaw, di tagg xasida gi di ko jóor Rasulullah.
Wal muktafa muktafi muktafa bihi wal wakilu ajiru
ajiru rabuh. Waaye nee na bi ma koy jóor Rasulullah ba àgg ci ne ko salaatan turini huna wajhahu ayaanan li yasfiya qalbil jarih. Nee na Muhammadu Rasulullah dana ñoreet kaala ga ma jàkkaarloo sikkim ba ak moustache ak faasu jekkee. Sëñ Xamsatu ne ëskay, mu ne ko waaye Xamsatu sama bët daal di jël loolu ca saasa mu woyal xasida gi. Waaye Xamsatu ba ma àggee ci ne ko murabban murabbin rasulu nabi najiyul ilahil kalimul fasih, ne Rasulullah dana ñokket jël kaala gi mu wékko woon takkal ma ko sama nit.
Xasida gi doo koy dégg rek da nga xam dafa neex.
Waaw. Sëñ Abdou Khadir nee na boo koy jàng Rasulullah day teg loxoom sa bopp ba ba ngay noppi.
Cee
muy alaaman daa Rasulullah ne ko ah Ahmadu, maa yaa ngi xam ne yaa ngi jëm ci liggéey boo xam ne yombut de. Ahmadu góor toll na fii nga toll, ma feeñoo ko ci melo yi ma la feeñoo, laaj ko loo bëgg mu wax lii, dañ koo dimbale waaye kon mu jaar ci yàqule. Ahmadu góor toll na fii, ma feeñoo ko ci melo wii, laaj ko loo bëgg mu wax lii, dañ koo dimbale waaye kon bakkanam des. Nattu ya cay tax a àgg, benn nattu buñ ci teg ab yonent mën naa faat bakkanam, benn nattu buñ ci teg waliyu mën naa yàq tawxiidam. Te yow bu boobaa 285 lan la ciy teg.
Te duma la mën a dimbalee lu may ab nattu di ñëw, ma ne la defarul, nattu sàngam a ngi ñëw. Te boo ko attunul wala nga gaññ wane ne liggéey bi metti na, Yàlla xàcc alag la yaa ngi ñi nga àndal.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa ne ko waxal ma sa borom ne ko ruugu ci jëmm ji laa sàkkut. Xaw ma lu mu attan ak lu mu attanul, waaye jom ja ngor gi maa ko moom. Bu téye ruu gi, lu ruu gi téyu am naa jom ju ko téeg ju ko ngor gu ko tékku. Rasulullaay ne ko ruu gi dañ la ko téyel, mu ne ko bon attan naa ko. Sëñ Moussa Ka ne na keroog la Yàlla signé jox yonen ba, yonen ba signé, gaañi jiital Bamba, lisaanu xaal daal di waxanteeg Bamba ci saaru Yuusufa mu tee ñu yen ba. Bamba ne may na ma dalu lislaamu, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Keroog la ñaan buur Yàlla yoonu géej ga ngir nga liggéeyal Moustapha may géej ga. Rasulullaay ne ko bon génnal Touba ndax aar nga dëkk bi ca Fawzeyni. Touba xarasa Allahu tabaraka wa taala min kulli makruhin wa maquuf wa maskani sallim min al fujjaari wa alal ahli bi maayin jaari. Mu wari ci weeru koor la ko Rasulullaay wax loolu, aw kore di sawaal kore yi ci sës ci la dem sanca Mbàkke Bari Jolof, sanca dëkk di xaari natt moo ko mës a def ci histoire. Mbàkke Bari itam bi mu ko sancee rek, Sëñ Mut Lamin nee na mu tàmbali nag am fa bayre ak siiw goo xam ne ñaar ñoo gis ñu taxaw doomi sëñ Mor Anta Sali ji la ñu waxtaane. Boo demee ci marché doomi sëñ Mor Anta Sali la ñuy waxtaane. Boo demee ca dàggaya doomi sëñ Mor Anta Sali la ñuy waxtaane. Turu sëñ Tuubaa yi daj këpp réew mi, ñëpp di ko waxtaane. Léegi loolu nag bi mu tàmbalee am nag, nit ñi nag tàmbali, ñii nag dañuy dem ngir jaayanti, ñii di dem ngir diiŋat, ñii di dem ngir dolleeku. Mujj nag rajulun fa rajulun, daarun fa daarun, xaryatun fa xaryatun, fa saara tariq ila cheikh ki tariq ila suuq. Nit ci kaw nit, kër ci kaw kër, dëkk ci kaw dëkk, mujj yoonu kër sëñ Tuubaa yi mel ni yoonu marché, bu ñii di dem ñii di dellu si, mbooloo mi mës mës yi fekk sëñ Tuubaa Mbakke Bari Jolof. Bi mu nekkee Mbakke Bari Jolof itam, sawal la fa nekk, sul qinda, sul xijja, muharram, weeru safar teru. Weeru safar bi itam bi mu teroo ci la sëñ wax borom Darou Mouhty ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko safar gi weer wi de bi mu teroo bu doon ak togg daa mel ni fa la ñore xomm. Li tax nag tubaab bi nag daana dégg ay tuuma ci sëñ bi, waaye tubaab bi daa xawat naa teey, ndax bu def ab gëstoom day gis ne liñ koy tuumal ci sëñ bi ak li am am nag waroo. Waaye li tax tubaab bi nag moom gën a jàpp ne liñ ko wax ci sëñ bi dëgg la, loolu sëñ Fallou nu ko nettali ci kaset yi.
Moom dul Fadal.
Waaw, sëñ Fallu nee na Samba Lawbe da doon waxtaan ak maam Abdouloo. Nee na bi Samba Lawbe ak maam Abdouloo di waxtaan, nee na maam Abdouloo ne Samba Lawbe ne maam Abdouloo, man de sama kaase daa yàqu, muy sama tampon, ma nga barab sangam ci diw may defarlu. Samba jóge fa dem ci diw ne ko Samba sama xarita, maam Abdouloo dem ne ko Samba sama xarit nee na ma ab kaaseem daa yàqu, yaa ngi ko koy defaral. Mu ne ko waaw. Mu ne ko noppi na? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ma xool. Mu jox ko ko, maam Abdouloo génnew këyit dóor ci tampon bi, daal di koy lemaat. Sëñ Fallu nee na këyit wooyu maam Abdouloo ba mu demee ci la bind ne yow borom Ndar defarul, man Samba Lawbe maag si Ahmadou Bamba ñu ngi waaj ngir daal ci sa kaw. Bi ko tubaab bi xoolee tampon Samba nekk ci, mu ne ah, leen ma doon wax nag daanaa ko wedde, waaye tey nag amatul lu may werante ndax lii tampon Samba Lawbe ci nekk. Ci la xelam nag amatul lu muy sikki sakk ci sëñ Tuubaa, tàmbali nag teg pression ay ndaw di leen yebal ci sëñ bi. Nga xam ne benn bataaxal bi ci bëtt nag ba ñëw ci sëñ Tuubaa nag, ci la sëñ Tuubaa woowee ki mu tudde woon alxadu dil ayman, muy sama përëgum ndeyjoor, muy Cerno. Woo borom daaru mu ñëw. Borom daaru mi nga xam ne sëñ Tuubaa rek la xam.
Ibrahima allazi lam yufaariq nii nii, laa fi siqarihi wala fi kibarihi.
ak lam yuxaalif Waaw, sëñ Moussa Ka nee na moom nee na Cerno sëñ Tuubaa rek la am, te lu mu xam jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko maa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Cerno fekk.
Cerno rek a dégg Yow mi ñu ren di ci bëgg ma, yow borom Darou
Mu ngi noonu. Moom la sëñ Tuubaa wóolu ne ko ñëwal demal ma Ndar. Fekk na borom daaru nag sëñ Tuubaa préparé na ko, moo ko jàngal, moo ko yar, moo ko tërbiya, mës a taqali ko ak moom, ne ko demal ma Ndar. Borom daaru bi mu ñëwee ba jàkkaarloo gouverneur ba leeral ko li xew, borom daaru nee na ki ma jëkk di interpréter bi mu defee interprète ba noppee, nee na maa gis tubaab bi soppeeku, nee na ma xam ne waxu ko li ci bataaxal bi ndax lii jërul mer. Nee na ma dem wooy Biraan Jaw, mu ñëw interpréter ko tubaab bi ne ko waaw kay, lii de laa mën a dégg waaye wuute nag la koy waxoon. Mu ne ko dama faa yebal ay ndaw nag da ko nanguwut a ñëw, lu tax? Borom daaru na ko gisuma fa ndaw. Mu ne ko sama bataaxal yi lu tax du ko tontu? Borom daaru na ko benn bataaxal bu laaj tontu lu may bii ñëw fa. Mu ne ko yebalal naa soldat yi ko mën a jëli, waaye boo ma joxee garantie boo demee dina ñëw. Ma wax leen ñu toog xaar. Borom daaru na ko ma demee na ñëw. Nga xam ne bi borom daaru bi mu joxee garantie boobu, bi muy yàkkamti di ñëw, mi ngi gaawante ci yoon wi, bëggut soldat yi songu Mbakke Bari Jolof. Bi mu duggee saxaar wàcc Louga, daa jaar kër sëñ Omar ñaan Gunjura. Moom maam Cerno ne ko damaa soxla fa soo xam ne du yéex, damaa ne ci tëju tabja. Sëñ Omar ñaan Gunjura ne ñokket duggal boppam ci guddi bi, wommat fa soo xamante ne jii bi mu ñëwee ci kanam borom daaru dana ko yafalu bi yetti ata ci nekk, du tërëf, du yéex, du loof. Borom daaru ne nan ma ko takkal. Bi ñu ko ko takkalee da tàmbeeg timis gi di dugg si ak waxtoo gee, borom daaru ñaar ñi mu àndal ñu war koo woon yoon wi, kenn ki bi mu naa borom daaru damay xaar reer, boobu taalagun reer. Borom daaru ne na ma xam ne nar naa wor. Ki ci des bi ñu dàqee fas wi guddi gi jegeñ daa jaar ci gajj bi réer borom daaru.
Borom Daaru, sëñ Mouhamadou Lamine ak sëñ Mouhamadul Bachir dëppoo nañ ci ne guddeeg wax set la woon. Borom Daaru xamut yoon wi, waaye ilmu nujum bi ko sëñ Tuubaa jàngaloon, muy xam-xamu biddiw, ci la tegtalu jeex biddiw boo xam ne moo tiim kër sëñ Tuubaa ak Mbàkke Bari Jolof gi. Yoloma laay fas yi du ko dàq muy rëpp, xam na ne fas du réer guddi. Bi muy jëm si ci sëñ Tuubaa, nañ bàyyi xel nag ne ajjuma ji jiitu gaaw bi sëñ Tuubaa génn mooy 9 août, di 17 fan ci weeru safar, ci la gouverneur génne décret bi war a jël Cheikh Ahmadou Bamba. Def ci décret bi fu ñu ko fekk nan ko jàpp jiital, bu waa dëkk ba riposté nan faagagal ñëpp. Sëñ bi bu ñëwee bu indaalee bakkan baax na, bu ko indaalewul baax na. Boo demee ci rapport bi dañ ci def imma hayyan wa imma mayita. Ajjuma 9 août, 17 fan ci weeru safar, ci la gouverneur génne décret bi. Ajjuma jooju bi sëñ Tuubaa jullee takkusaan ci Mbàkke Bari Jolof ba noppi, ci la génne décret moom it. Daa julli takkusaan ba noppi taalif xasida ak xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Xamidtu man yaxsimuni min ad-darar shaytaanin wa jinnin wa bashar.
min kulli
Ah, xasbunallahu wa ni'mal wakiil ji Rasuulaay doon wooyee sun borom ca Badar, moom la sëñ Tuubaa jëlaat. Nee na sëñ Mouhamadou Lamine xasida gi laa aaroo woon may dajeek tubaab bi. Araf wu ne mu jël ko def koo bayit. Bi mu àggee ca xarful yaa gi dana boromam yaa barru kun lii wala tuxjil nii dunyaa wa uxraa wa tajaawas anni. Yow Yàlla nekkal ma, faral ak man, bul ma gàcceel adduna ak àllaaxira, lu man di xew na nga far ak man. Xasida gi daanu, Rasuulaay ne cëpp ci tànkam ne ko imshi wala taxshal xarar, waajal te bu ragal wenn lor, sange nañu la. Nga xam ne guddi gi nag bi mu jotee nag, sëñ Tuubaa dajale njaboot gi ci ëtt bi, di tàngal warga ak meew di leen jox, di waxtaan ci gaay Yàlla yi. Soxna Faat Ja nee na keroog waxtaan wépp nag ci nit Yàlla yi rek lay waxtaan. Waaye nee na kàddu gi mu ko tëje mooy sa borom de indi na fi nattu boo xam ne yenn na ko ku ne ci gaayam yi, waaye amut ca ñoom ku ko mës a yëkkati ba mu toll la ci bëtiw. Waaye Ahmadu Mbakke mii day fës na yéene dem ne ko dankul ba àdduna gépp maase du ko séen.
Wallaahi, wallaahi dënkul na ko.
Ne ñoo ket fatu génnaatul ba ci fajari gaaw bi. Fajari gaaw bi mu war a dem ci tukki bi, mag ñi nee ñu bi muy génn daa sol ay jàllab yu sutante, takku ay kaala ba dëgër, muuru ba tuuti feeñ xar kanam bi. Waaxu dugg ci jàkka ji, ñaar rakkaa la julli muy tahiyatul masjid. Na gees mbooloo mi ni leen ndax Cerno ñëw na? Ñu ne ko Mbàkke Cerno ñëwagul. Bu toogee diir ne ndax Cerno ñëw na? Ñu ne ko Cerno ñëwagul. Bi sëñ Tuubaa génn ci jàkka ji la Cerno ñëw, nga xam ne sëñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti ci buntu jàkka ji lañ bëkkanti. Borom Daaru tawte ba tooy, sëñ Tuubaa gàll ko loxo bi. Bi ko sëñ bi gàccee loxo bi ñu bàyyi ko ci jàkka ji waaxuutu ci kër gi. Borom Daaru nee na ma sëgg ci noppam ba koo nettali tukki bi. Fala maa wasaltu wa balaxtu wa xaatabtuhu wa xaataani. Ma ne ko man ne Mbàkke dem naa ba ñëw, waaye nee loxo bi ma gàccan la yëkkati tàpp tàppal ma ko. Cerno ma ne Mbàkke, mu ne dara matuma wax.
Xam na lépp.
Cerno borom Daaru ne Mbàkke, mu ne ko xanaa xamoo ne démb ci ngoon bi ngi taxawee ceddo ci lu mel ni dett mbeer xoroon nag yay dox ci seen tànkay, maa ngi koy seen fii ma toog. Cerno borom Daaru ne Mbàkke, mu ne ko yéree xas na ba gàkk, laaj na ndox mu doy, saabu bu doy, ay loxo yi mën a gupp te kenn doyutuma ci. Cerno toog leen nag ma teggi borom Daaru loxo bi waaxu wuti ci kër gi. Seydina Jibril dox diggam ak kër gi ne ko sa borom ne bul duggaat ci kër gi, dugg ci kër gi xaraam ne ndax dig bi jot na. Mu ne welbét jëmm ci ne laa ilaha illa allaahu muhammadun arsalahu ilahu. Seydina Jibril la nga koy dem nee na dugg ci kër gi xaraam na, takk leen bagage yi génneel ma. Mag ñi dem takk bagage yi yépp dikk joor, mu ne indi leen ma awnu lay. Aw fasam la woon di aw ngëlëm mu tudd ko awnu lay, muy ndimbalul Yàlla. Ñu indi awnu lay, sëñ mënu me xabar murid saadix ba tey keroog laa bi fas wi. Mag ñi taxaw wër ko mu xutba leen. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, sëñ Basiiru nee na day leen ana lam adhab illa li xidmatin qumtu biha wa silaahu waa fi wa safari faqat wa sa arji'u ilaykum insha allah. Jëw ma fenn lu may liggéey boo xam ne balaa seen dara baax ma dem ba ñëw la yéwénal seen mbir nga ci liggéey bi. Bu soobee Yàlla nag danaa delsi. Geesu borom Daaru Muxti ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko njaboot gàngoog rek na nga muñ, rek na nga am jom, rek na nga gore. Jël loxoom teg ci bopp Cheikh Moustapha, teg beneen loxo bi ci bopp Cheikh Mamadou Fadal. Ñu toll ci juróom-ñeenti at mu ñaan tufli seen yaari bopp ne dénk naa leen Yàlla ak seen baay Cerno. Daa di war façon nag rëpptal. Boo demee ci Jazaa'u Shakuurul Atuuf fii jawaabi Abdou Latif, sëñ Tuubaa ci nettali tukki bi boppam ma nga wax naa inni xarajtu yawma sabti rabia safar min daari lati banaytuha fi ardi Jolof baada ma atatni barawatu amiri Ndar allazi jara bayni wa baynahu ma jara min alqadar wa laqitu waziruhu allazi jamaa jayshuhu ila tilka daari almabniyati li taallumi wa taalim asiyata dalika alyawm fi mawdian yuqaalu lahu Jeewal. Sëñ Moussa Ka ne bisub keroog la daam riñaane bari fajari gaawu ba maa labreer yi dajeeg tubaab ya daal di yendu Jeewal, fanaan fa mbóot yi rëy na duñ ko siiwal. Nee na keroog la jëkk a gis ahlu badar ba mu xëyee suba ak dibéer la ñu ko dar. Mu ne mag ñi ku ma mën a yenul gaal gi du ko yenn ko te du tàggoo ko njàpp ba fa ma soob. Sëñ Balla Joor na ko mën naa ko, mu ne ko bismillah.
Sëñ Balla Joor Mbàkke.
Sëñ Balla Joor bi mu ne jëkk gaal ak sëñ Tuubaa gi Mbakke Bari Jeewal la ko yenn ko ci. Bi mu àggee Jeewal, bi mu teggee gaal gi tiiñ bi mu tiiñu woon daa ànd ak deru bopp bi teggee ko. Waaye keroog bi mu wàccee liggéey moom sëñ Balla Joor, sëñ Fallu taxaw jullee ko. Bi ko sëñ Fallu jullee ba pare daa geesu mbooloo mi tàccu leen ne leen waaw waaw, gaal gam yëpp loon sëñ Tuubaa ca Mbakke Bari mi ngi koy door a yenn ko, waaye bu duggee bàmmeel xam lu ànd ak sëñ Tuubaa di jariñ.
Barakallah sëñ Mbay. Mu mel ni murit yaa ngi bind. Addee jun la bëgg a jox. Am na ñu may message yu nekk ca Baltimore. Sëñ Ibrahima Mbay. Daayira sëñ Tuubaa Baltimore ñu ngi leen di siyaare.
Ziare bu baax sëñ Baye Fall Seck ak sëñ Mbay Mbeng, njabootam nga fa nekk yëpp. Ñu ngi bég ñoom ñëpp. Ñu ngi lay bëgg a yónnee addiyee sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Murid yi sëñ Tuubaa rek lañ bëgg. Mu mel ni fi nga nekk am na solo lool. Mooy sëriñ bi samedi gi mu war a xëyee dem jeewal, te jeewal nag étape bu am solo la. Maa ngi nuyu sëñ Abdul Muhaymin moom sëñ Murtada, di fa def jeewal waxtaan wu am solo. Ayaasiminillahu inda jeewali iblisa isna daytahu bi awali. Yaakaar naa ne tubaab bi du amoon tuuti basira dina xam ni jeewal doy na sëkk yam. Ndax.